Coupe bi Matar mu nekk kenn si écurie réunie, mu felloog nijaay felloog sama benn gars mu ngi ni si ginnaaw. Ak Badara Laay Seck ak Badara nii. Matar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Bogar.
Wala tey ñu gis ñi waaye Grand Prix Kirène, journée bi passe muy Kirène, Matar raw coupe bi indi leen ko fii, Abdou Gaye indi leen coupe bi, tey mbégte bi.
Waaw, santaat Yàlla rek te xam ne lii moom wax dëgg fa Yàlla lu nice la, parce que yëg-yëg la quoi. Mënoon na ni xamul Matar, da koy dégg rek, waaye teewul def na dérangement ak déplacement, bàyyi yitteem yëpp ñëw ba ci ñun. Kon ñu ne duñu def lu dul njokkeel ko te it di ko gën a encourager, di ko féliciter. Lii daal duñ ne lu ñu bett la ci moom, parce que wax fa dëgg Yàlla fa mu doon jaar ak ñun rek boobu ba tey fa lay jaar ak ñun. Xanaa di ko gën a encourager, Yàlla may ko wér ak fan wu gudd ak fekke ak tal, ba lépp lu mu mébét ci laay fam rek Yàlla yombalal ko ko ci barke Serigne Saliou.
Waaw Matar, léegi mu jëm mu doon na Kirène pare ñu jëm si Grand Prix la. Te yaa ngi peloo ma nijaay muy por écurie Lamp Fall. Tey jii moom Baba Junior gaynde Ndiolo gi moom moo organisé woon. Te lan ngay Abdou, lan ngay xaar Abdou si Grand Prix bi, Major?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, man awma dara lu may tiit, parce que lii dafa ñëw doon benn yoon, mu ñëw jaarale ñu fa mu doon jaar rek, mu dikkaat deuxième fois ñu naan mën na ko mënu ko, Yàlla mi dara tëwul defaat même chose. Kon ñun dara yéemuñu, bés du ñu yéem, du ñu dépassé. Xanaa di gën a féliciter Abdou Gadiaga ne ko fi nga teg sa loxo foofu la, parce que itam lii du c'est la première fois, du benn yoon, du ñaari yoon ci moom. Te Yàlla ni mu ko koy defalee dafa gën a neexati, parce que ñëw na ci Daaru Salaam jël open trois fois, ñu tourné ti tey première édition Kirène ñëw mu jël ko, ñu indi deuxième édition ñu naan est-ce que mën na ko wala mënu ko, Yàlla ñëwaat tegaat loxoom fa mu tegoon loxoom, wane ni moom mooy kenn te li muy dogal rek mooy li koy neex. Kon dañuy santaat suñu borom bu baax a baax a baax, tey encouragé Abdou Gadiaga bu baax a baax, te ne supporters yi nag nañu jàppoo bokk ndey ak baay, parce que ñun amuñu lenn lu dul lii. Fas yi la ñu bëgg, kon fas yi ñu tax a jóg di déplacé wu di dem di dikk. Kon ñi ca nekk itam di tax ñuy am lu ñuy neex, nañ leen jàppale, def leen ni suñuy bopp, tey ñaan Yàlla di ñu gën a may ay ndam yu gën a kawe suñu njort ci barke Serigne Saliou Mbacké.
Loolu dëgg la Matar. Matar, nijaay nuyu naa la.
Bool maa ngi lay fay.
Nijaay, tey Matar dóor la indi la coupe bi, tey mu fi wala tey Abdou indi la coupe bi, tey lan nga wax?
Kontaan, bég, te xam ne course ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, ñu ñëpp ñoo bokk fu ñuy toog, ñun ñëpp ku ci nekk daa am boo foo far, ñun ñëpp buñ bokkoon fu ñu far course bi di kon du neex. Jongante moo tax ñuy faranti fii, ñuy far fii, ñuy far fee, te ñun ñëpp ñoo bokk fu ñuy toog, te buñ jógee duñu xeex, duñu xuloo, duñu histoire. Dañuy dem def yëfi noobul, dugg ci course bi, ku raw ñu filtré la ni kii tey moo mën nangam ak sangam kapré, bu ñu fa jógee tamit dem nekkaat si leneen, ndax ñun loolu la ñu xamee. Yow it encore tamit Abdou Gadiaga tamit def lu rafet moom tamit, wax dëgg si Yàlla, ñun ñoom ñu koy bëgg di ko gërëm di ko sant si lii mu jël nii, yéene nañ ko ko bu baax a baax.
Waaw nijaay, ñu gis leen ñu dem Grand Prix ñu jëm si bis mag mooy le 24 incha allah dimanche, Grand Prix de l'État, mu doon Grand Prix boo xam ne mooy la phare, moom la ñëpp di wër, mooy comme mooy coupe du monde boo xoolee. Tey nan ngeen fas yéene ñëw ak fas tant que ñëw ngeen dugal ngeen juróom benn fas, benn fas moo tam xaar, nan ngeen préparé bi ba bi ñu nan ngeen ñëwee?
Waaw, di boole tamit encore sant Yàlla bu baax a baax rek, te xam ne Yàlla mooy maye ndam, Yàlla mooy xañe ndam. Bu ñu soñoon tamit nag suñu kër tamit ñu gën a defarwaat, gën a xoolaat seen taxawaay bu baax a baax, ndax lii ñu dem nii jëm nii ñun dañ see sonn, ñun dañoo bëgg suñuy fas, bëgg waa kër cuuj bu baax a baax. Amuñu tamit ñoom tamit lu leen fayee, ndax ñëw nañ jëw ñu ëppan, mu ñëw xuuf paa jël lépp. Nit ki nag mënoo jël lépp chaque jour, tey da ngay mus kay mus kay mus, ndax fas yi tam lu ñuy dundee. Si loolu daal xam naa si leen gën a ñaax tamit, ñoom tamit loolu si leen gën a nekk. Yal na Yàlla may ndam tamit bis boobu mag boobu ñu jëm tamit. Ñu ku mel ni Auguste wala Medina wala Daaru Saam, sama fas woowu xam ne dama ko bëgg Yàlla tax Yàlla may ko si ndam, muy Daaru Saam, man moom laa gën a yéene mu jël ko, ndax mën na ko, Yàlla mën na ko, dina ko def soobee Yàlla.
Laay, nuyu nan la.
Delloo ziar, maa ngi lay fay.
Laay, nooy waajale Grand Prix de l'État bi?
Grand Prix bi waaw, gagné rek, Major rek, waaw, Major rek waaw.
Kon tey lan ngay Abdou Gadiaga tey?
Abdou Gadiaga moom ñoo ngi koy sant di ko gërëm, comme ñu indil ñu affaire bi fii coupe bi, xam nga ñu photo wu bégal supporters yi, xam nga loolu daa nice quoi waaw.
Abdou, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay, Bokar.
Borom ñaari Grand Prix de l'État yi, borom ñaari ëppan yi, borom ñaari Grand Prix Kirène yi, ni ma koy waxee chaque jour, wax ji bariwul, jëf jëf fuuf. Ab la moo sa secret?
Waaw, waar rek, liggéey rek. Waaw, gëm sa bopp, xam ne liggéey moom mooy maye. Waaw, di waa ñaax sama mbokk entraîneur di leen wax ne leen mbir mi moom liggéey la rek. Te xam naa ne ñëpp a ngi liggéey, mais dañ ciy boole tamit ngëm-ngëm. Xam ne nit loo fa xaarul du la fa fekk. Te ñuy jiital tamit di muñ. Ndax fii àdduna loo fi muñul rek Foo nekk fu ne loo fa toog xaarul du la fa fekk. Waaw, ma leen di wax tamit ñuy gën a góorgóorlu di yokkaat seen taxawaay daal.
Abdou, raw nga Kirène bi mooy dimanche passé ba ma la waxee ne nga mu ngi sa ginnaaw tey supporter yi Thiès yi woo la pour ngeen leen coupe bi ñu saafonte coupe bi nga def déplacement ñu jëm si bisu mag Grand Soldat xam nga ko yàgg nga see raw yàgg nga see placé tey nga préparé fas mel ni Major boo nee Major sa xel dem si so Mansour Sylla boo nee Major sa xel dem si Dora Ly tey nga préparé ko tey jii nga am benn coupe boo yor tey jii nga ne mu ngi sa ginnaaw looy waajale Grand Prix bi?
Waaw, comme ni ma waajalee yeneen bisi rek, comme ni ma waajalee Kirène bi noonu laa koy waajalee rek. Man course moom wax dëgg Yàlla bu ma ci amee tension rek supporter yee tax, parce que nit ku la bëgg rek waaw daf lay ñaax ci sa bopp pour nga liggéey. Ñooñu ñoo waral tey man may guerre pour di gagner yeneen ndam yi quoi, te Yàlla mu may jagleel ma ko ma di ko gagner. Kon dama ciy santaat Yàlla bu baax a baax, di gërëm tamit samay supporter ndax kees dama fee bëri ay supporter. Man bu ma xoolee ba xool sax dama naan aw ma noonu ci course ndax ñëpp ma bëgg, rawatina waa Thiès ak waa Tëngéej gi ma dëkk ak waa ñaag gi nga xamante ne man foofu laa nekk di liggéey. Waa di leen santaat bu baax. Kees li tax ma ne leen ñoom aw ma seen pay, damaa gis li ñuy daj ci man, ku ci mel ni Baye Sow, ku ci mel ni Badara mi toog, Bokar si yow mi, Badou Diagne, Modou Samb, Malal, Vieux, Baye Tafa. Liñ naan daal boo limee juum, mais xam naa ni daal gars yi bëgg nañ ma lool, loolu moom xam naa ko moom. Di leen wax koo bëgg benn rek bëgg na la fukk. Niñ ma jàppee ñoom man nu ko raw laa leen jàppee. Course bi nag Grand Prix chef de l'État bi ñu jëm, dama ciy ñaan Yàlla gars yi ñoom ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, xam ni lii course rek la, foo kafree lañ ci jublu. Ndax boo xoolee Kirène bii nii, xoolal biñ ko dawalee ba téye, gaa yëpp ànd beeg kontaan, sabouré foo kafree, ñu fete ko ci jàmm ak salaam, ñëpp dem ñibbi. Loolu laa bëgg tamit course bii di ñëw nii ñu àndaat bokk ndey bokk baay, que le meilleur gagne. Kuñ ko Yàlla jox ñu xam ni kooku moo ko mérito. Mais man course aw ma ci tension pour di ko liggéey, maa ngi liggéey nag, ñaan naa Yàlla bu dimanche Yàlla may ma ndam lu sedd guy waaw.
Badara, nuyu naa la.
Bokar, maa ngi lay fay.
Badara, sa doomu lay Abdou Gueye, dégg nga léegi moom lay remercier léegi léegi. Waaw Badara, Abdou def déplacement indi coupe bi ak ni ngeen di waajale Grand Prix bi ñoom tàng raw ngeen Kirène bi, nan ngeen di waajale Grand Prix Soldat bi ñu jëm nii, tax moo waral tey liggéey bi ñu def nii yëpp.
Waaw Bokar, yow li nga wax dëgg la. Abdou moom wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ñu boole. Abdou sama xarit la, wax dëgg Yàlla fas ñu boole, mais wax dëgg Yàlla sama waay la moom. Moom di wax ci moom sax du ma ko mën, ndax xam rek ndax moom dafa nekk sama waay. Grand Prix bi nag waaw ñoo ngi koy waajal rek, ñoo ngi koy waajal kon ni ñuy waajalee yéen bis yi rek. Waaw, écurie Réuni moom ñoom bis du leen déranger, du leen yóbbu fenn.
Lan ngay wax waa écurie Réunie, supporter sa mbokk supporter, ban nan ngay war a taxaw, ban taxawaay ngay war a taxaw dimanche le 24 incha allah rabbi?
Waaw, taxawaay bi ñu war a taxawee moom mooy kon nu ñu defoon keroog ci Kirène bi rek. Mag ñi ñëw, xale yi ñëw, ñu ànd bokk ndey bokk baay. Écurie Réunie moom bu ñu àndee bokk ndey bokk baay xajuñu ci kaw kenn. Waaw, wax dëgg Yàlla ñoom bu ñu àndee bokk ndey baay moom xajuñu ci kaw kenn. Na gaa yi génnaat rek ñu def lu ñu defoon, jaaroon fi ñu doon jaaroon, gañe leen dem ñibbi, ñu kaf xam nga feetewaat suñu victoire rek. Loolu kese la Bokar, amul leneen, loolu kese la.
Am na looy ni waajal Matar, dégg naa la yaa ngi Matar, am na looy yéen ngi préparé ay moto yoo xam ni pour waajal escorte bi, lan ngeen toog yéen wax loolu?
Waaw, loolu moom gaa yi ngi koy waajal, gaa yi ngi koy waajal parce que bëgg nañ lu mu gàtt gàtt ñu am lu mat 75 moto. Waaw, 75 moto lañ bëgg a yóbbu ndam li incha allah ñaag bu neexee Yàlla. Dimanche bi ñu rawee 75 moto lañ bëgg a déparé fii ak ay camion ak ay taxi ak lépp, yóbbu suñu ndam ñaag feere ko fa kafree daal di ñibbisiwaat.
Am na sama caméraman Yamma, gis nga Yamma, ñoo ngi ci grand place Matar mu atelier mooy li ma la wax rek, supporter yi course moom su liggéey rek la leen xamee, fii lañ fekk, fii def fii ñu seen bërëb liggéey gaal leen fekk. Maa sama caméraman Yamma demaat beneen grand place wanaat gars yi lu si xew ñu waaye Grand Prix Soldat le 24 incha allah rabbi. Ba tey ñoo ngi ci wàccaayu Grand Prix Soldat bi le 24 incha allah rabbi. Iba doom Ndiama Codou Diop borom gañaay, maa ngi fekk fi supporter Lamp Fall yi, supporter écurie Réunie yi ak supporter Cuuj yi. Tafa, maa ngi lay nuyu.
Bokar, fay naa la.
Tafa, jëm dimanche incha allah rabbi le 24, noonu koy waajal yéen waa Thiès supporter Réunie yi.
Ah Bokar, maa ngi nuyu képp kuy supporter écurie Réunie, di la nuyu yow mi, Di nuyu sa caméraman bi nga àndal, di nuyu waa salon bi ci R100 place Badou Diagne. Ku ne xam na ne boo nee place Badou Diagne xam ne supporter écurie Rewmi bu mag la, te supporter yëpp a fi daje, te loolu rek dafa neex. Lii day wane ni course ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, mais nag dañoo jëm ci journée boo xamante ni grand prix chef de l'état la muy dimanche. Ñu koy waaj nag waaj boo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi koy waaj waaj boo xam ne wax dëgg Yàlla boogar du bis boo xamante ni bis bu nu xamul la, bis bu nu miis la. Wax dafa bokk ci taarif tax dañ koy bind ci archive la ñu wax, te raw nañ ko rawati ko 19 fois lañ ko raw.
Ak 20e neen gars yi neen yomb de 20e bi gars yi.
20e bi mënta yomb sax parce que li ñëpp bëgg moo demee noonu. Ñi dañuy liggéey jaar ni ñuy liggéey jaar nee, mais ndam li moom benn rek lay doon, te incha allahu rabi écurie Rewmi la jëm bu soobee Yàlla. Loolu ma gëm la.
Kii nag moom ku wax Lampa, ku wax Omar Ba Junior ak bëgg Omar Ba Junior, nuyu naa la.
Maay maa ngi lay fay Bokar.
Ismaël nuyu naa la.
Bilaay maa ngi lay fay.
Ismaël keroog ngeen def journée bu rëy macha Allah, di leen féliciter seen journée bu mag bi ngeen organisé keroog muy Kirène bi. Waa nga ñoom bis mag boo xam day bokk taal comme ni ko Tafa waxee léegi-léegi, ngeen raw ko ñetti yoon. Fan ngeen toll si wàccaay bi?
Ah, ñu ngi koy waaj rek comme niñ daan waajee yeneen grand prix yi, waaye tamit di sant Yàlla rek te xam ni daal Kirène bi moom wax dëgg neex na neex koo xam ne si moom maara day taal yi wax dëgg fa Yàlla. Mais grand prix chef de l'État bi daal ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax, di ñaan nag Yàlla may ñu ci ndam lu seddu guy niñ ko rawee woon daaw ak daawu jéeg ñu rawewaat ko noonu ren. Waaw, ñun daal loolu lañ bëgg bu soobee Yàlla, ñun waa Kër Omar Bao. Waaw, te xam ne nag Kirène bi moom wax dëgg neex na, te it fas yu ko raw dañ koy féliciter muy Major Abdou Gadiaga mi ko raw it da koo mérito, parce que du sens, am na loo xam ne du sens, mérite la wax dëgg fa Yàlla. Moo tax daal ñu ngi ko ci remercier bu baax a baax a baax, di ko wax it Yàlla na ko ndam li jëkk. Waaw, di sant bu baax a baax ñëpp nag, di sant waa salon bi, bàyyuma kenn. Yow it di la sant, yow suñu grand bu baax nga wax dëgg fa Yàlla. Di sant bu baax sama soxna Awa Diouf. Waaw, ndax lépp
Soxna teel na ñu wax si grand prix bi ndax dañoo gis bisu mag wax dëgg Yàlla daaw yaa ko raw, fas bi nag Aminou moo ko raw kay ñoo ëppan bi am quatrième, ñëwaat grand prix Kirène am quatrième, mu ñëw keroog jóge ci trop trop ñëw keroog ñu ko ñaan mu am wér. Ñu lay wax Aminou wàccaay fu mu toll tey xam nga lépp yow.
Ah, Aminou bu soobee Yàlla danañ ko waaj comme nan kon nañ ko daan waajalee grand prix rek, parce que ñëw na ëppan daal di am quatrième, ñëwaat ren ñëwaat Kirène amaat quatrième. Wax dëgg fa Yàlla ñu ngi waaj daal grand prix bi bu soobee Yàlla. Grand prix bi moom bu ñëwee leneen lu bees tàq mooy ñëw ci Aminou bu soobee Yàlla. Waaw, lu bees tàqee ñëw.
Baax na.
Waaw.
Fekk la fi salon ngay liggéey.
Waaw.
Nga bokk écurie Rewmi, ngay kenn ci écurie Rewmi supporter mag. Tey keroog ngeen raw Kirène bi, ñu waajal grand prix de l'État dimanche incha allah rabi le 24. Si hippodrome Ndiaw Macodou Diop. Fa ngeen toll si wàccaay?
Waaw, préparé comme niñ doon préparé rek. Wax naa la ko léegi, amul lenn luy changé. Préparé àndandoo ñun ñëpp doon benn. Dem suñu fas mu ñëw raw kese. Waaw.
Ban lan ngay wax tey supporter yoo xam tey jii supporter taxawaay ak gis na la yow saa yoo ñëwee kenn musalu coow coow, lan ngay wax si loolu?
Non, coow ci course moom amateur yi bees yi la rek, wax naa la ko léegi. Te fas yi ñoom ñooy atte seen bopp. Bu ci gën état gën ci liggéey raw, bu ci amul liggéey dañ lay raw ak ku la mënti indi nag. Waaw, fas yi moom loolu jaru ko, ndax ñun ñëpp amateur yëpp ñoo bokk fu ñuy fréquenté, ñoo bokk ndey bokk baay. War nañu mën a seet lu gën a rafet ñu di ko def, mais pas ay xiiroo ngaayoo. Fas yi ñooy atte seen bopp rek, te course bi day jeex ñun ñu nekkaat. Kon war nañoo xool chaque jour lii gën a rafet ñu di ko def. Waaw, supporter moom ku ne am na foo far, mais bu jeexee jeex na. Waaw, loolu la quoi, ñëpp bokk ndey bokk baay àndandoo.
Dame écurie Lamba Fall, fa ngeen toll si liggéey bi wàccaay grand prix de la incha allah le 24 dimanche, fa ngeen toll?
Waaw, yaakaar naa fi mu toll nii moom liggéey bi moom écurie yëpp a ci yem, li ci des métteetul. Waaw, parce que mooy ku ci ne xam nga lee sa fas wan, sa fas lim daw xam nga ko. Kon maanaam tey fi mu toll nii téye sa état rek foofu lañ toll.
Daam heure bii daaw daam yaa ngi raw Kirène, raw grand Pape Seck, raw grand prix Open, raw grand prix ren Sereda ren ba fi mu toll nii fas bi amoon daaw muy Aminou ngeen sampoon ko daaw, Open bi daw na si rawu ko, mu daw encore Kirène rawu ko. Nan ngeen koy waaye si grand Sereda pour mu défendre titre am daam?
Boo ko seen nga fas ak football la yem rek, seen nga équipe nag da ngay préparer sa équipe ba mu baax, nga ñëw foog ne yaa mën, ñu roor ñu daal di raw. Sport la daaw bi ñuy raw fas yi ñun gënuñu leen, liggéey luñu Yàlla tax Yàlla may ñu ko, te Yàlla dañoo mayoon daaw ay grand prix bare bari. Ren bu ñuy raw dañuy war a gën a sant Yàlla, xam ne sport la, ñun rek moomuñu sport bi, ñun rek waruñoo mën a raw. Te fas yi di daw, fas yi yëpp a yem, ñoo yem degré de sang, kon fas yi gënantewuñu.
Foofu la problème bi toll.
Dame, lan ngay supporter yi, ban message ngay lancé pour bu ñu ñëw le 24, nan la ñu war a ñëwee le 24?
C'est que Bokar, sport boo koy dund da ngay nekk sportif, xam na sport day boole war a xaajale, surtout milieu bi nekk muy milieu course, milieu bu noble la. Fii ñëpp benn lañ, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Bu ñu wàccee lu mu guddi guddi dañuy ñëw fii fekk fi gars yi, ñoom bàyyi sow gars yi ñu toog waxtaan, dawal ba suñu heure dem ñibbi. Kon loolu dafa doon comportement boo xam ne dañ ko war a cultiver ci course. Course war dañoo boole, nañ bokk ndey bokk bàyyi. Entraîneur bi ne fii déwén mooy ne fële, jockey bi ne fii ne fële, fas mën naa jóge fii dem fële. Kon ñooñu nga xam ne ñoom ñooy yor fas yi den tàggat den dawal, ñu waru ñoo gën a nekk ñun ay nit. Te ñu xam ne course be ñun ñëpp benn la. Di féliciter nag écurie Rewmi bu professeur Sakhir Thiam. Professeur Sakhir Thiam lu mu raw ci course da ko war a raw. Si faut que ñu waxante dëgg, lu mu raw rek da ko war a raw. Bu ñëwee ku nekk da nga ñaan Yàlla raw, mais professeur Sakhir Thiam du raw gaay na guléet, du raw gaay na lu tax mu raw. Fas yu raw daaw raw ko ren, boo ko Yàlla tudd kenn fekk ko. Course bii kenn boole ko ci woon, Yàlla ñëw wane fas yu wane ne dafa maa daw, te fas woowu ku ko bàyyiwul xel rek xamoo course.
Merci Dame. Place ba Diagne dem nañ fekk Pa Mata Mbengue, seet ay ba Jaxate, seeti waa Thiès yëpp, dem si grand place yi waxtaan nu ñuy waajalee grand prix bi. Supporters yi wax nañu, ñu xam am xam-xam wax nañu, di leen wax rek ngeen waajal grand prix Sénégal muy 57e édition bi, grand Sénégal Ndiamako hippodrome Ndiaw Macodou Diop fii si Thiès. Incha Allah rabbi 4 à 15 heures na ñëpp ñëw, nañu xool yëre yi gën a rafet, parfum yi fu ñu gën a xeeñee, dàll yi fu mu gën a nice, ñu ñëw teew ko. Gis nañu si reportage bi muy taw, teewuñu bàyyi suñu liggéey, maanaam sama caméraman yaat ma suba la ñu nekkoon si ñu nga Thiès tey taw na taw bu doy waar. Xamul na lanay def fas yi, xamuñ ba xam ne jigéen fas mbaa du leen jig. Ñu leen wax rek, ñu leen woo encore di leen wax ngeen bàyyi si xel la 24 incha Allah la sax Alaaji Cheikh Diagne Niang moo woote fii ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop. Ànd see doom Ima Ba Junior, ànd see doom Papis Nia, ànd see doomam Bibo Serif si, am na sama caméraman Yalma suba beneen liggéey ñu demaat fekkaat gars yi si joor gi, xool entraîneur yi ñuy defee, dañuy préparé ak jockey di préparé incha Allah rabbi bala 24 nañ ko waaj, na ñëpp ñëw fépp lay rek, na Yàlla na jàmm yàgg.